Yërmande yi Sëriñ Souhaïbou, dama daan wax ne li wolof yi wax naan diw yërmande picc yi sax xam nañ ko. Ma ne koo ko wax ku dul Sëriñ Souhaïbou rek mënees na ko nattable, waaye Sëriñ Souhaïbou boo ko ci waxee xaqiqa la, du ay waxi kese kese nii. Ndax moom ku ko xam ku ne xamoon nga ci biir kër ga, ca booru keesu jàkka ji ca penku, ñu def fa am mbalka di root ndox di ko ca sotti, di tibb pepp di fa sotti ngir picc yi. Picc yi, picc mu ne, xeetu picc mu ne da nga ko fa gis ci jamono yooyu muy naan di lekk. Yërmande jooju daf koo feeñal ba ci picc yi. Bu doon dox nii ci yoon wi jëm ci jàkka ja, gis am picc muy dox nii ci yoon wi, du bëgg a dox rek mu naaw de, day teggi ne le. Waaw, kooku moo wormaal ba wormaal picc, wormaal janaaw yi. Tey loolu mooy maanu teg yonent bi sama jàngale woon, ndax yonent bi jug na di fatxu ji Màkka, 10,000 nit topp ko, 10,000 nit, mu jekki-jekki am picc ñëw tiim ko, yonent bi taxaw ni man fajaa haasihi bi waladiha, kan moo ko tiitloo ci doomam? Am ku génn ni ko ana ya Rasulullah axastu farxayha, mu ne maa jël ñaari cuujam, maa jël ay cuujam. Yonent bi ne ko a'id huma ilayha, dellool cuuj jàmbur yi. Ar moo 10,000 nit ak nangam di fatxu ji Màkka, am picc moo taxawloo arm bépp ñëpp taxaw. Maanaam te googu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan doxe. Sëriñ Souhaïbou loolu woon. Mu doon koo xam ni bu ñuy wax matale kóllëre. Waaw, li ci Sëñ Fallu dolli, li ma ci dolli nii mooy moom mii ba mu koy nattal kër moom Sëñ Souhaïbou, ci li ma doon wax rek lay dëggal léegi. Ni bi mu ñëwee di ko nattal kër gi dafa fekk ab xorondoom, mu ni xorondoom bi kon nañ teggi dem ba nele, bàyyi xorondoom yi war maa leen.